Mënuloo défendre ay valeur ak ay principe ba noppi heure jëf bu jotee nga jëfee safaan. Moo tax ñun waa Pastef Sam Notaire, ginnaaw ba coordonnateur Yewwi Askan Wi fii ci biir Guédiawaye defee ay njuuj njaaj ba imposé fi maire ba fi nekkoon di madame Aminata Kanté, ñu génn coalition Yewwi Askan Wi, demal suñu bopp ci coalition bu tudd coalition Jàmmi Gox yi, ndax loolu jàpp nañ ni mooy défendre le projet de Pastef, mooy défendre waa Sam Notaire. Man la seen doom Ousmane Samsou Ndiaye, juddoo, yaroo, màggee fii ci commune Sam Notaire. Expérience yii ñu am, mu néew mu bari, moom lañ jóg pour séddoo ko ak waa Sam Notaire, ànd ko ak ñii ñu àndal ñëpp, nga xam ne kenn ku ci nekk sa domaine ba nga yëngu, macha Allah, Yàlla may na la ci. Campagne électorale bi nag leeral nañ lépp. Am na ñoo xam ne guddi rek la ñuy dox di jéem a jënd nit ñi. Ñun nag bëccëg ndara kàmm nañ génn, dugg ci kër yi, dugg ci néeg yi, xam lan la jaaykatu marché bi di dunde, xam lan la jeune bi nekk ci buntu këram di ataaya mbébét. Moo tax ñun ñu jàpp ne du 3000 wala 5000 yi ñuy maye mooy dimbali njaboot. Njaboot de, boo ko bëggee dimbali, da ngay fexe bu feebaree mën a faju, njabootam bu feebaree mën a faju. Su fekkente ne juddu nañ, nga jàppale leen ci lu gaaw ñu am kayitu juddu. Suñu waree dal jàng, nga fexe bañ mën a am classe bu ñuy jàngee, ba pare nga jàppale leen ci ay fourniture. Njaboot soo ko bëggee dimbali, da ngay bàyyi xel sécurité am, da ngay bàyyi xel éclairage public, da ngay bàyyi xel assainissement, da ngay bàyyi xel sport, culture ak loisir ak lépp loo xamante ne nii domaine de compétence mairie la. Ñun de, incha Allah, am nañ ci xalaat yoo xam ne jàpp nañ ne buñ ko doxalee fii ak 5 at, Yàlla mën naa def lu baree bari changer biir Sam Notaire. Yow mi dëkk Sam Notaire, gis nga ni 10 candidat ñëw nañu présenté wu ci yow, nga war see tànn benn pour 5 at. 5 at nag bëri na lool. Tànn Ousmane Samsou Ndiaye mooy tànn xam-xam, mooy tànn expérience, wante mooy tànn jub. Tànn Ousmane Samsou Ndiaye mooy tànn jeunesse, fulla, fit, fayda ak jom. Tànn Ousmane Samsou Ndiaye mooy tànn don de soi pour la patrie.